Màggal gi laa leen di xibaar yi ñi xamul taarix ya tanaara dem di faasiya ngir jëmmi Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar yi ñi xamul taarix ya tanaara dem di faasiya ngir jëmmi Ahmadul Mbakke. Ñanan di fan ci aw safar na ñépp jóg waaji safar ngir Bamba rabbi o safar la wàlli Ahmadal Mbakke. Ñanan di fan ci aw safar na ñépp jóg waaji safar ngir Bamba rabbi o safar la wàlli Ahmadal Mbakke. Murit ci màggal sëriñam lay ame léppi ngaramam ba mujj jekki fa garam di nuuru Ahmadul Mbakke. Murit ci màggal sëriñam lay ame léppi ngaramam ba mujj jekki fa garam di nuuru Ahmadul Mbakke. Fa may yuasim horoma Yàlla ko wax li dugura leeru sëriñ bi day roya ci leeri Ahmadal Mbakke. Fa may yuasim horoma Yàlla ko wax li dugura leeru sëriñ bi day roya ci leeri Ahmadal Mbakke. Bi qadri ijlaali suyoo la Bamba wax ba ñépp seex ku màggalul sëriñ ba feex do seeru Ahmadal Mbakke. Bi qadri ijlaali suyoo la Bamba wax ba ñépp seex ku màggalul sëriñ ba feex do seeru Ahmadal Mbakke. Korite Tabaski fi samar ñooy màggalaati àdduna. Seex Bamba mooy seen ilimaan nan roy ci Ahmadal Mbakke. Ahmaduna fatihati wa masjidi wa surati wa kabadi wa qilati ani Muhammadal Mbakke. Ahmaduna qiraati wa fikrati wa jalsati wa xulwati iqamati ani bi Ahmadal Mbakke. Ahmaduna qiraati wa fikrati wa jalsati wa xulwati iqamati ani bi Ahmadal Mbakke. Ahmaduna tilawati huwa salati millati dilalati wa dawati ani bi Ahmadal Mbakke. Ahmaduna tilawati huwa salati millati dilalati wa dawati ani bi Ahmadal Mbakke. Seex Bamba màggal gi mu wax bu ñëwatee na ñépp fa wuy ji xalifaam di ko jox moo doon nu Ahmadul Mbakke. Seex Bamba màggal gi mu wax bu ñëwatee na ñépp fa wuy ji xalifaam di ko jox moo doon nu Ahmadul Mbakke. Jala demoon jaajey sasi noonam ya naan doo dellu si mu del si amata sasi nan fekki Ahmadal Mbakke. Jala demoon jaajey sasi.
Si amata sasi nan fekki Amadal Mbakke. Njaareem la njëkk a màggale jatal sa sin la àggale fi la nu Bamba jommale ci Yàlla Amadal Mbakke. Njaareem la njëkk a màggale jatal sa sin la àggale fi la nu Bamba jommale ci Yàlla Amadal Mbakke. Bu ñëwatee na ñépp teew di tudd Yàlla di fi géew guddeeg bëccëg bu kenn góob nan tagg Amadul Mbakke. Bu ñëwatee na ñépp teew di tudd Yàlla di fi géew guddeeg bëccëg bu kenn góob nan tagg Amadul Mbakke. Jasbul xulub muxaadimat mawaahibu ki mimiya ñu jox ko gaayu neexi ba ñu tagg Amadul Mbakke. Jasbul xulub muxaadimat mawaahibu ki mimiya ñu jox ko gaayu neexi ba ñu tagg Amadul Mbakke. Ahmaduna nafilati wasulati wa buyati siyarati wa hajati ahni bi Ahmadal Mbakke. Ahmaduna nafilati wasulati wa buyati siyarati wa hajati ahni bi Ahmadal Mbakke. Ahmaduna halawati waraati waramati wa farati wa furati ahni bi Ahmadal Mbakke. Ahmaduna halawati waraati waramati wa farati wa furati ahni bi Ahmadal Mbakke. Ahmaduna salamati wa ni'mati wa himati fasadi wa subati ahni bi Ahmadal Mbakke. Ahmaduna salamati wa ni'mati wa himati fasadi wa subati ahni bi Ahmadal Mbakke. Ahmaduna salamati wa ni'mati wa himati fasadi wa subati ahni bi Ahmadal Mbakke. Maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëfati Xaadim Rasuul jarama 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 Maam Cheikh Ibrahima Xaadim Rasul jaarama Maam Cheikh Ibrahima Jërëjëfati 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 Xaadim Rasul jaarama Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Oto bi, borom oto bi dawal, borom oto bi dawal. Ayca, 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 ayca murit, ayca murit, ayca murit, ayca murit. Weeroo feeñ na de, weeroo feeñ na de, weeroo feeñ na de, weeroo feeñ na de, weeroo feeñ na de. Ma teg.
Bu ñëwatee na ñépp teew di tudd Yàlla di fi géew guddeeg bëccëg bu kenn góor nan tagg Ahmadul Mbakke. Jasbul xulub mu xaadimal mawaahibu ci mimiya ñu jox ko gaayu neexi ba ñu tagg Ahmadul Mbakke. Jasbul xulub mu xaadimal mawaahibu ci mimiya ñu jox ko gaayu neexi ba ñu tagg Ahmadul Mbakke. Ahmaduna nafilati wasulati wa buyati siyati wa hajati agni bi Ahmadul Mbakke. Ahmaduna nafilati wasulati wa buyati siyati.
Ngay dégg koko Sëriñ Bamba, koko Sëriñ Tuba. Jërë ngeen jëf. Waaw, 18 safar, 18 safar, 18 safar, xayatu yooma sabti saamini asar li xidmatul muxtaar.